Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jàngeen jëf, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Bismillah ci xibaar yi. Gën na cee fa soble si ci marché bi ba tey fa mu newoon jógewu fa, njëg li fa mu newoon ba tey fa la ne, ndax amul dara loo xam ne wàññeeku na ci. Jaaxal nag askan wi, ndax dañoo gis ne yàggul dara ay junni junni tonnu soble jot na wàcc ci mim réew, waaye dara dund gu doy Sénégal ba tey mënagul wax alhamdulillah. Boulanger yi nag ne loolee ngir mu am faw luñ fi bayee di ko dundee, lu ci mel ni dugub ak mbokk, ñu jëfandikoo ko bay fi daal di doy ba Sénégal tàggoog ñàkku kaaraange ci wàllu dund. Coppite yi ñu indi ca PNA di Pharmacie nationale d'approvisionnement, ndax Sénégal mën na fee jaare tàggoog li nga xam ne moom mooy daal di ñàkk ay garab saa su ne ci pharmacie yi? Leeral ci biir xibaar yi ak Awa Mbaye. Ba ci wàllu xibaar yi, ci njaxtalu xibaar wala sax reportage du jour, ku matañaan fay dinañu defal gëstu boo xam ne mu ngi jëm ci kàddu yu ñaaw jéebaane ba si su xaalis sutura ñenn ci doomu askan wi ci réseaux sociaux yi. Leeral li ci biir xibaar yi incha Allah. Ñaar pàcc xibaar yi, tàggati biti réew, dañ ci ànd ak Anna Rocha, Cheikh Tidiane Diagne ci tàggat yaram, yéen kaay yeeg Momadou Mouhamed Ndiaye. Njaxtalu xibaar yi incha Allah, gis-gis jëm ci taw mi ak mbënn mi ci yenn quartier, yan matuwaay lañ ci war a jël, dañ ci ànd ak suñu ñaari gan ci technique bi, Lamine Sow, Yacine Pouye digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dañ koy tàmbale ak ab camion bu jóge woon bu doon wutali Kolda, moom moo daal di dal ci ab dawalkatu moto Jakarta yeboon ab client. Ñoom ñaar ñëpp ci saa si la ñàkk seen i bakkan. Accident bi nag am ca fi ñu tuddee village bu Karsia ca commune bu Dianaba. Ñaari néew yi nag ña nga ca morgue bu hôpital régional bu Kolda. Pathé Diagne génne na àddina, moom mi xarañoon lool ci wàllu mbind, rawatina sax lii di koom-koom. Génn na àddina tey ci suba, amoon na 89. Pathé Diagne nag nekkoon na ku ñu ràññee woon lool, taxaw bu baax a baax ci kàllaama yi nga xam ne ko daal di nàmp ci mim réew. Mu doon nag liggéey ci wetu Cheikh Anta Diop ak kii di Ousmane Sembène. Keneen ki ñàkkoon wala ki génn àddina am na tey 4 at di Amath Dansokho, moom fi nekkoon ministre, nekkoon tamit député, waaye tamit maire bu Kédougou. Génnoon àddina 23 ci weeru août 2019, mu amoon 82. Amath Dansokho nag di ko ñu ràññee lool ci wàllu politique fii ci Sénégal, daanaka dund na ci lu ëpp 60 at. Moom moo nekkoon secrétaire général bu PIT.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax li nga xam ne ñu njëkk ci xibaar yi di soble si, ba tey dara wàññeeku ci fa mu newoon la ne ci marché bi. Li jaaxal nag askan wi mooy ay junni junni tonne ñoom ñoo daal di wàcc mim réew, waaye ba tey furaat daal di xiddeen ca marché Castor. Foofe nag kilogramme soble mu ngi fay jar lu ëpp daanaka 200. Reportage Seydina Bilal Niang.
Njëgu kilogramme soble di wàññeeku ndànk-ndànk, bu nu sukkandikoo ci Abdoulaye Diop di jaay soble par détail. Moom mi la ñu fekk ko ci biir butigam mu toog.
Kilo bi am na bu 1000 francs, am na bu 800. Bu soble Égypte bi mooy jar 800, soble tubaab bi mooy jar 1000 francs par kilo. Fan yi moom muy wàcc bu baax daal, ñu ngi ciy gis suñu bopp.
Lu ko soriwul dara, Louise Sarr tee ci loxoom mbuus bu def ay lujum, di ñu xamal ñaata la jëndee kilo soble.
Lii la ma ko jaayee 1000 francs kilo, ma jënd lii ba am nañu wàññi tuuti daal, 1200, 1000 francs, gisaguñ suñu bopp, seer na trop.
Ci butiguk Ismaïla, ab camion daal di fay gaare, baara ñinde yi nekk di wàccee saaku soble yi. Moom jaaykat détaillant bi di ñu xamal fi njëg yi toll ci marché bi.
Mooy wàcc de, mooy xaw a abordable, ndax bi jóge Égypte léegi mooy jar 900, 800, beneen baa jar 900 1000 francs. Prix yaa ngi wàcc ndànk ndànk, to rareté bi itam amatul, rupture bi jeex.
Ñoom mère de famille di xamle ne njëgu lujum yëpp a yokku ci jamonoy nawet bi.
Ñu waxtaan ba tey ci wàllu dund gi ak ñàkk kaaraange bi ci am fii ci mim réew. Tey nag ñii di boulanger yi ñu ngi ko doon waxtaanee bu baax a baax. Lu ñu bëgg nag mooy ñu daal di dugal li ñu béy ci mim réew, lu ci mel ni mbokk ak dugub ak yeneen, fexe daal ba mbay mi ñu ci gën a bàyyi xel ngir yëfi daal di doy. Waaye tamit lu jëm ci gouvernance foncière wala suuf si ak li nga xam ne moom mooy coow bi ci am, ñu fexe nag ba ñu ci jot, waaye tamit daal di financer ñi ko daal di yëlal ba mun ci liggéey. Leexal yi ak Ndeye Mati Diane demoon na fekk seen waxtaan tey ca Saly Portudal.
Ngir Sénégal jot boppam ci wàllub dund gi, faaw mu am yu mu soppar ñi ci anam gi muy doxalee. Kuréel gi nga xamante ne moo ëmb ñuy defar mburu, ay at a ngi nii ñuy sàkku ñu daal di ci boole meññeenteef yi bàyyeekoo ci dëkk bi. Loi bi voté nañ ko depuis 2004, waaye ngir ñu jëmmal ko mooy wax ji. Nazirou Sall mooy njiital CNCR, di Conseil national de concertation et de coopération des ruraux.
Mooy loi agro-sylvo-pastoral, ñu ngi koy appliquer naam, mais am na lu si des. Premier article la mooy institutionnalisation concertation bi, mooy fexe ba acteurs yi yëpp toog ak su demee ba jeex ba ñu xoolaat, ñu def bilan année bi, ñu xoolaat en même temps si année bu war ñëw bi li ñu si war Liggéey defuñu ko ba léegi. Ñu ngi ñaan effectivement nguur gi dem si lool, parce que xam nañu lu ma loi bi léegi mu am 20 at.
Député yi nga xamante ne boole nañ leen ci bile lël ne dinañ ko yeggee seen naataango yi. Thierno Diop mooy vice président bu commission développement local.
Le ministre ak le président de la République ñu jéem ko régler définitivement, mu nekk derrière nous. Su boobaa yaakaar naa ne avantage ñëpp la, mais mënuñoo loi boo xam ne depuis très longtemps ñu nekk ci traîner, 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 alors que amul ay avantage rek moo ci nekk.
Bu weesoo yooyee jafe-jafe, am nañu ko itam ci wàllub suuf ak anam ngir jot koppar ci wàllub mbay mi, mu di jafe-jafe yoo xamante ne jot nañu bàyyi ko xel bu baax, bu ñu sukkandikoo ci Nazirou Sall.
Fexe ba ñuy liggéey ay mbéy, sàmm, napp, ñu am ay jumtuwaay si mbirum wut xaalis, maanaam financement. Nañu ko fexe ba ñu méngal ko si seen dundin.
Mbooleem dogal bu nga xamante ne jël nañ ko ci bile lël, dinañ ko jébbal nguur gi. Yile kuréel di am njort bu rafet ne dina ci def jéego yi war. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Ngir fexe ba taxaw ci wàllu koom-koom soxna yi nga xam ñoom ñoo rëccoon ci gaal gi suuxoon ca Bettenty, ministère bu yor soxna yi ak njabooti Sénégal nag moom dem na jox leen ay jumtukaay yu am solo ngir daal ñu mën a demal seen bopp ci seen i activité, rawatina nag ci wàllu pêche wala sax li nga xam ne dañ koy am ci wàllu géej. Ministère bi nag jot na daal dimbali lu toll ci 50 doomi aadama ci ay tout tànk daal yoo xam ne daal dañoo jàpp ne ay jim lañu, kon foo ñu taxawu leen. Am na ko jabe ci ay leexal.
Nte may seen.
Seen war a am lu tollook 40 at nag, moom bokk na ci jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo rëccee ci accident bu metti bi amoon ci Bettenty ci atu 2017 ba 21 jigéen ñàkkoon ci seen bakkan. Seen gaal nag moom moo suuxoon. Moom nag fii day jël kàddu gi ngir rafetlu matériel bu am solo bi nga xam ni moom le ministère de la Femme et de la Famille indil jigéen ñooñu nga xam ni ñoom ñoo rëccoon ci accident boobu. Njëgu matériel boobu nag, nee ñu buñ ko xayma mi ngi toll ci 20 millions de francs CFA. Sow Soumaré Ba moom mooy directrice des organisations féminines et de l'entrepreneuriat féminin.
Mission nag bi fi mujj ñëw moo ñu indil doléance su rescapé yi ni ñu ñoom dañu doon liggéey ci géej gi te léegi ba léegi.
Organisation féminine et de l'entrepreneuriat féminin.
Mission nag bi fi mujj ñëw moo ñu indil doléance su rescapé yi ni ñu ñoom dañu doon liggéey ci géej gi te léegi ba léegi am nañu xaw ragal nañ leen man matériel boo xam ne dinañu mën a continuer seen liggéey, dinañu am matériel boo xam ne dina leen permettre seen liggéey gën a ñoŋ.
Bi jëyee ji amee nag, lu tollook 60 xale jëloon nañ leen, déclaré leen pupille de la nation. Tey jii nag nee ñu état bi mi ngi leen di topp bu baax a baax, li war ci ñoom yépp mu ngi koy def.
Pupille de la nation yi, am na ci ñu am tey certificat, am na ci ñu am DFM, am na ci ñu am bac, am na sax koo xam ne mu nga ministère des Finances di fa liggéey. Suivi bi ñi ngi ci.
Fally Diouf mi nga xam ni moom la ñu sant mu topp rescapé yi ak pupille de la nation yi foofee ca village bu Bettenty di dëggal, ndaxte nee na daanaka xaalis bi nga xam ne moom lañ leen war di fay du tardé, ba tax na xale yi nag fi mu ne ñi ngi leen di toppatoo bu baax a baax ci seen wàllu jàng ak itam seen wérgu yaram.
Kii yaayam dafa omboon jour bi ñu defoon accident, jour boobu la juddu. Xale bi ñu ngi koy toppatoo bu baax. Yeneen xale yi tamit manqué ñu dara, parce que xale yi, xale bu nekk ñu ngi koy fay 50 000 mois bu nekk.
Waa ministère de la Femme et de la Famille ne ñoom du ñu yam ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñu jox jigéenu Bettenty yi nga xam ne ñoom ñoo rëccoon ci accident ba. Ne ñu tam daañu continuer di leen gunge ci wàllu financement ak itam ci wàllu formation. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Maire bu Thiès Babacar Diop ca Saint-Louis, ca quai de pêche bu Guet Ndar, candidat bi nag ca présidentielle 2024, ne li ko jaaxal mooy jafe-jafe yi nga xam ne nappkat ñu ngi koy dund foofe ca Saint-Louis, ndax dafa daal gis ne 6000 nappkat daanaka ci lu jëm ci xaatim li ñu xaatim ci wàllu napp ngi nag, daanaka ñoom dañ ci gis seen i bopp. Waral nag mu jàpp ne daal loolee faw mu xoolaat ko bu dee incha Allah dañ ko tab mu nekk président 2024. Leeral yi moom mii di Babacar Diop ak Ousseynou Diop.
600 000 familles ci Sénégal yoo xamante ni géej la ñu yaakaar, ñoom bu ñu xëyee ci géej gi la ñu jëm. Tey ji bato yooyu fexe suuxal pêche bi moo tax ñun dañu jël engagement bu ñu Yàlla defee président de la République, accord de pêche yooyu dinañ ko xoolaat bu baax a baax a baax, ñu rëddaat ko, xaatimaat ko noo xamante ni ci boppam dina mën a permettre ñi nga xamante ni géej la ñu yaakaar, ñoom it ñu mën ci am loolu, ñu mën a jot ci géej gi loo xam dinañ ci mën a dundee. Waaye li nga xamante ni moo indi immigration clandestine aussi mooy yorin wu bon wi ñu yor réew mi, corruption, sàcc alalu réew mi ngir yow, ngir sa bopp rek, nga bàyyi xale yi, nga bàyyi ndaw ñi, dëkk bi ñàkk yaakaar. Ñàkk yaakaar googu nag moo indi xale yi soobu géej gi, di des ci géej gi. Ñiy wax xale yi bu ñu des ci géej gi, nañu ñëw ñu ànd ak ñun, ñu tabaxaat Sénégal bu bees.
Ñu wutali Fatick, waxtaanee mbënn mi. Kilifa yi foofee nag daanaka ñu nga jël ay matukaay ngir dal fexe ba ñu indee saafara Ci situation bi nam fa demee ci jamono jile, buñ sukkandikoo ci gouverneur de région bu Fatick nag, moom dafa daal gis ne lépp daal loo xam war nañ koo jël ci yenn sites yi, def nañ ko ba mat sëkk. Seynabou Gueye nag, gannaaw bu mu génn ci ab CRD jëm ci mbënn mi, mu ngi ci micro bi am na ko jàppi.
Daaw région de Fatick dund na fi inondation yu métti. Inondation yooyu taxoon na quartier yu bari ak population yu bari sonnoon lool. Ren nag xëy na la ñu dundoon daaw moo tax it ñu jël loolu teg suñu kanam, xam ne tey ji loolu situation exceptionnelle la, maanaam situation boo xamante ni du ñëw tout le temps. Waaye nag teewul ñu jël suñuy matuwaay di waaj loolu. Sapeur pompier la leen war yëpp ci moto pompe fañ ko war a def yëpp def nañ ko. Bu yàggul rek am na ay ndox yu bari yoo xamante ni gis nañ ko ci département Gossas, gis ko ci département Foundiougne. Waaye tamit taxawaayu acteurs yi am na ci solo ba lañ ca bëggoon ñu am ko. Travaux yi nga xamante ni jot nañ ko def diggante daaw ak ren, mu doon loo xamante ni waa ONAS ak ministère bi nga xamante ni moo ëmb ONAS, ñoom ci boppam ba mébétoon nañ ko. Mën nañ ne tey jii lu ci bari ci travaux yooyu réaliser nañ ko, wala la cay des du bari. Waaye nag lii nga xamante ni am nañ ko foofu comme dispositif, yaakaar naa ne bu fekkente ni ndox mi ñëw na ci zone yu bari nga xamante ni dañ fa def tey jii ay réalisation ak i travaux, yaakaar naa ni loolu war na mën a jàppale population yooyu ba ñu dund nawet bi ci jàmm ak salaam.
Ñu wutali mag Touba Mbacké. Xam ngeen ne ay fan moo da ci màggal gi, ñu bëri di ko xaar jamono jile. Am na ñoo xam ne kenn xamuñu, kenn xamul fa ñu jógee, ñoom ñu ñëw saboté tuyau yu nga xam ne fa la ndoxu taw mi waroon a jaar te ONAS def ko fa ci jamono nag ji nga xam ne daanaka ndoxu taw mee nga fu ne foofe ca Touba Mbacké. Askan wi ak responsable ONAS nag di ko naqaru, dafa dal lii du yëfu nit. Pape Mbaye Diaw ci ay leeral.
Fii ci Touba nag, matuwaay yi nga xamante ni jël nañ ko ngir ñu mën a évacuer ndoxu taw yi, moom la ñu saboté. Ay nit ñoo daal di jël rek tiwo yi, daal di koy daggate ay morceau. Responsable ONAS ci région bi dinu xamal yàqu-yàqu yi. Papa Mouhamadou Lamine ñoo daal di jël rek tiwo yi, daal di koy daggate ay morceau. Responsable ONAS ci région bi dinu xamal yàqu-yàqu yi. Papa Mouhamadou Lamine Samb.
Dispositif boobu la sama équipe bi constaté benn flexible bi ñu installé foofu, xam ni 2 kilomètres la, lu ci am solo lañu dagg. Te dispositif la boo xam ni moom moo doon permettre sécurité ndox mi dem jógee point bas bi dem ci station Shell bi presque à 2 kilomètres.
Askan wi nga xamante ni tase nanu ñoom nag, ñu ngi naqarlu tiwo yi nga xamante ni dañuy yóbbu ndox mi te ay nit daal di koy dagg, ba tax ñuy sàkku ci waa Touba, képp koo xamante ni gis nañ ngay def naka sa dul noonu, ñu daal di lay boole.
Yow ñuy defar pour waa dëkk bi, yow ngay ñëw di yàq, parce que lii daal du yëfu nit quoi, yëfu mala la. Yow nan la ñuy defar ay tuyau pour ndox mi war a génn dëkk bi? Yow waa ONAS di liggéey ngir lu jëriñ dëkk bi, yow ngay ñëw di yàq quoi, di saboter quoi.
Di ñaawlu nag trop si jëf ji nga xamante ne moom moo am fii si Touba, ndax fii en face communauté rurale doo fa jaar. Ñu jënd machine bu mag teg ko fa di jël ndox bi di ko évacuer si rigole lu toll ne centaine de millions. Ñu jënd ay tuyau, nga jël sa paaka def ko ay dagg-dagg yu baree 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 bare. Vraiment ñaaw na ba fa ñaaw yem.
Fii ci Touba nag, ci jamono joo xamante ni kilifa yi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan ngir génne ndoxu taw yi ci dëkk bi, ay nit ñoo daal di dem saboter tiwo yi nga xamante ni moom lan teg ngir ndox ma mën faa jaar génn. Askan wi nag di woo état bi mu jël ay responsabilités ci li nga xamante ni day xew Touba te du benn yoon bii rek. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw, 14 simili moo tegu ci benn waxtu foofa ca Touba Mbacké.
RFM, rajo askan wi.
Indi nañu ay coppite ci pharmacie nationale d'approvisionnement di PNA, ndax loole mun na fee indi ay saafara ngir jële fii ñàkkub garab ci médicament yi, ndax Sénégal da koy faral di dund. Loole nag du niñ ko yaakaare, du noonu la lay amee. Bu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñu ci yëngu, ne nguur gee war a taxawu ci ay politique ngir daal fexe ba garab gi daal di doy ci pharmacie yi, ba daal ñu tàggoog yenn yi ak ni muy manqué. Moom sax nguur gi dafa daal taxaw wax ne bëggul déggaat sagam indi na ay coppite ne garab manqué na fii wala fële. Leexale kaw mbay.
Moytu garab di manqué lu ëpp weer, lii la ministre de la Santé ak Action sociale wax CNPNA, di pharmacie nationale d'approvisionnement. Mu ne nag jafe-jafe bi nañu ko wutal saafara, ndax tey seen taxawaay soppeeku na. Waaye nag ñu changé statut bi mu amoon nekkul benn saafara ci jafe-jafe bi ministre bi tudd. Lii di gis-gisu docteur Pape Biram Ndiaye, nekkoon fi directeur bu PNA. Ci gis-gisam, dañoo war a fexe ba réew mi di defaral boppam ay garabam mu doy. Loolu mooy saafara bi dëgg.
Li ma gëm ba gëm mooy du ci.
Médicament d'abord, Sénégal d'abord du defar li mu soxla ci garab. Donc bu fekkee ne yow amuloo déjà indépendance sur le plan là, mais mënoo assurer ne yow à 100 %, n'est-ce pas, say rupture dootul am, parce que yow la ngay soxla ci garab da nga koy jéggaani. Te Pharmacie nationale d'approvisionnement, c'est vrai, changement de statut bi dina ko régler xëy na ay problème, ay jafe-jafe ci fonctionnement yam et cetera, mais PNA benn pàcc rek la ci affaire production ak distribution garab. Léegi nag, pour régler définitivement problème mu souveraineté pharmaceutique, état bi moo war a jël ay politique majeure yu nga xamante ne ni usine bu fi sampati pour defar garab, mais ñu ne garab goo defarati dootuñ ko importer, donc nga mën ko jaay fii.
Ki jiite Ordre des pharmaciens fii ci Sénégal di docteur Ahmed Niang, moom itam gis ne dañoo war a fexe ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi ñu jàppale leen ba ñu mën di defar garab yu doy, ba li ñuy jéggaani ñu wàññi ko bu baax. Su boobaa li réew mi soxla daa ñu leen ko mën a jox ci garab.
Mais il faut pas que en fait ñu jàpp ne rupture problème mu statut la. Ah, loolu il faut que ñu xam ko. Rupture garab mooy fan la garab bi jógee. Réew boo xamante ni yaa ngi ci presque 95 ci li ngay wut ci garab yoo xamante ni da nga koy jéggaani, mais réew boobu aussi war na am beneen taxawaay pour liggéey lu ko may muy defaral boppam ay garabam, fexe ba ay askanam di ci mën a jot waxtu wuñ ko soxlaa.
Dëgg la, soppi statut bi am na lu bëri ci ay ngëneel, waaye nguur gi moom itam dafa war a dugal loxoom ci jàppale PNA, rawatina ci wàllum koom-koom, te fay ko li mu koy ameel.
PNA, jafe-jafe yi nga xam ne xëy na am na ko ci secteur public bi ak hôpital yi ak yeneen entité yi nga xam dañ ko yoreel xaalis duñ ko fay, mais amaana changement de statut bi xëy na dina ko mën a yombal liggéeyam ak procédure yi nga xamante ni aussi ci lay amee garabam, ay appel d'offre yeeg yooyu nga xam ne daan jël ay weer pour ñu am ay garab, ba amaana bu amee ay changement de statut mën ko permettre saa yu bëggee jënd mu jënd, mais avec aussi ay jumtuwaay yu ñu war a teg aussi ba dérive bañ a am.
Garab yu manqué doon na loo xamante ne Sénégal nit ñi tàmm nañu ko, ndax yàgg na fee xew, te loolee nag mën naa nasaxal wér-gi-yaramu askan wi.
Mu ngoog, ci wàllu politique, ñii moom dañoo jàpp dañ leen a beddi ba war a ñu daal di mer ba futu, mere lool parti bii di APR, ba sax ñu daal di samp ab kuréel bi ñu tuddee seen i bopp ñi mer ba futu lool. Ñu bokk ci Benn Bokk Yaakaar na dañoo fas yéene sax taxaw ngir daal di tas yëf yi, fas yéene nag jamono président Macky Sall, ndax dañoo gis ne daal taxawu leen. Ñu sax fas yéene amal campagne daal boo xam dañu daal di ñàkk ànd ak ki ñu wax a tànn mu doon candidat Benn Bokk Yaakaar ci élection ñu dégmal 2024. Abdoulaye Diallo ci ay leeral.
Ay membres yu mouvance présidentielle ñoo amal ab ndaje ngir taxawal ab kuréel bi ñu duppee les frustrés de l'APR. Ñoom ñooy fësal seeni naxar.
Maa ngi tudd Mamadou Malado Diallo, premier mandataire bu Macky 2012, nekk premier mandataire bu Benno Bokk Yaakaar fii ci Kolda, le coordonnateur national des marginalisés et des frustrés de l'APR. Dama bokk ci ñu nga xamante ne APR daf leen frustré pendant 12 ans, boo tax ñu taxawal kuréel bii ñuy wax les frustrés de l'APR. Le 15 août bii passé la ñu tenir suñu première rencontre, génnee ci suñu première déclaration. Mooy lan? Ñun gunge nañu président Macky Sall depuis 2008 ba 2012 bu mu jëlee pouvoir, ñu gunge ko élection législative 2012. Boobu ba léegi gisuñu kenn, kenn faalewuñu. Tey ji nii ñu mu fi tàbb yépp ñi ko ci gox yi amuñu affaire ak militant, seen bopp lañu fi nekkal.
Yile militant politique ñoo fas yéene amal ab campagne jëmale ko ci ki nga xam ne moom la waa Benno Bokk Yaakaar di tànn ngir mu jiite seeni liste ca élection présidentielle bi ñu dëgmal la.
Tey ñu ne ñoom la ñu war a soutenir, duñu ko mun a def, duñu ko def tey, duñu ko def suba. Amuñu beneen solution bu dul sanctionné.
Seeni kuréel nekk fu ne ci réew mi. Ci seeni kàddu, boobu kuréel ëmb na ay responsable politique yu bare.
Ñun si suñuy kuréel fii am na fi ay ancien maire, am na fi ay ancien député, am na fi ay ancien coordonnateur de APR yu nga xamante ne depuis 2012 ba léegi kenn joxu leen benn cër, kenn joxu leen benn considération.
Bu ñu wattuwul, mun na am sax ñoom ñu lëkkaloo ak ku jéggi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
RFM bitim réew.
Anna Rocha, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Seydou Nourou.
Dañ koy tàmbaleeg crise bi nga xam moom foofa ca Niger.
Waaw, ak ministre des Affaires étrangères bu Algérie mi nga xam ne dina door niki tey ji benn tournée fii ci Afrique sowu jant. Ahmad Attaf war a dem ci dëkku Nigéria, Bénin ak Ghana, loolee ngir waxtaan ak kilifa yu bokk ci biir CEDEAO yi. Bu ko defee ñoom itam waa Algérie ñu dugal seen loxo ci coow li, jéem a ut saafara, solution politique sax la ñu bëgg moom au lieu d'intervention bi. Kon loolee waral mu amal tournée bi foofee ci Afrique sowu jant. Ba tey ci lu soxal Niger ak jafe-jafe yi soxal aide humanitaire bi, ONG yi ñoom ñoo ko daal di xamle. Nee nañu conteneur yi nga xam ne ci la denrée alimentaire yi nekk ak matériel médical bi mënul egsi fi nga xam ne fa lañ ko daal di xaarandi, ndax dañoo tëj frontières yi ba sax nag daal di dakkal trafic aérien bi ca Niamey, maanaam avion mënul dem, mënul dikk. Leeral yi ak Nafissatou Silla.
Situation bi ni mel nag mën na jur ay nit ñu bëri yu ciy faatu. Loolee di gëm-gëmu directeur Action contre la faim foofe ca Niger di Gregor Robak Wers. Ni mu koy ñaawloo noonu itamit la koy ONG yu mag di koy ñaawloo. ONG yooyee tàmm di wàllu si askan wi nga xamante ne moo gën a néew doole ca Niger, te population bi toll ci 25 million. Li waral li ni mel du lenn lu dul CEDEAO mi jël dogal tëj frontières yi, comme bu ci mel ni Bénin ak Nigéria, ba noonee dara du fa dugg. Rax ci dolli, lépp luy trafic aérien bu jëm Niamey dañ ko bloqué. UNICEF moom ci wàllam di ñaawlu ci ab communiqué bi mu jàllale ci altine bile 50 conteneur am yu ñu bloqué. Yooyee nag am ay lekk yoo xamante ne dafay faj, ay vaccin wala itamit ay matériel yoo xamante ne dafay bokk ci faj bi ak yeneen i garab. Fi mu nekk nii, ñaari conteneur la ñu téye ca frontière béninoise bi ak 29 yeneen yoo xamante ne ñu ngi war a egsi fi lekki waxtu yu néew ca port bu Cotonou. Mu war faa fekk 19 yoo xamante ne ñu ngi xaarandi ñu jëmale leen ci 2 million xale yoo xamante ne amuñu 5 at tey dund ak lii di malnutrition. Mu bokk ci 500 000 yoo xamante ne forme yi gën a grave la ñu amee. Ca waxtu woowee ba tey ca Niger, fonctionnaire yi ñoom leneen la ñuy jooy, moo di seen salaire. Ñu ragal ni dina gën a tardé. Li ko waral di sanction économique yi nga xamante ne ñu ngi koy commencé di yëg. Weer wi ñu weesu, 70 000 jàngalekat contractuel kenn fayu leen. Jaaxle bi nag di gën a yokk ci weer wi ñu jeexal, ndax gis nañu ni koppar gi nga xamante ne moom la ñu war a dugal ci biir dëkk bi lépp néew, ndax frontière yu ñu tëj. Gis nañu sax ni revenu douanier yi ci seen jëmu bopp matul dara. Rax ci dolli itamit lépp luy impôt ak taxe, yaakaaruñ ci fay salaire yi.
Mu ngoog, Ana Rocha, tey nag ci àllarba bi ñu ngay xaar élection yi foofa ca Zimbabwe.
6 million ci ay électeurs, Seydou, la ñuy xaarandi ngir ñu dem voté ji ci ay élection présidentielle, waaye itam législative ak locale. Ci wàllu élection présidentielle bi nag, 11 candidat ak benn ñooy xëccoo poste président. Bokk ci ñoom ki fa toog jamono yi di Emmerson Mnangagwa, waaye itam ki ci gën a fës ci wàllu opposition bi foofee ca Zimbabwe di Nelson Chamisa. Mu nekk nag élection boo xam ne mu ngi am jamono yoo xam ne nag répression bi, maanaam fitna bi, bëri na loolu ca Zimbabwe. Khadija Anna.
Ci wàccaay élection yi, jongante feeñ na ci ñaari candidat yi. Ca élection yu njëkk ya, li ñu mel xewoon na fa ca atum 2018, waaye kii di Robert Mugabe mi nga xam ne moo jiite woon dëkk boobee lu tollool ci diiru 30 at bokkul woon ci boobu le jongante. Kii di Emmerson Mnangagwa mi bokkoon ci parti nguur gi JANU PF amul benn programme bu mu teg ci élection yi. Mu ngi dëggal yi le wax, ndaxte lii di bilan partem doy na ko, ndaxte defar nañ école, tali ak i pont. Loolu di firndeel ni président bi day sàmm ay kàddoom, waaye terewul ay jiixi jaaxa ci wàllum corruption tilimal na lii di image am ci projet yooyee. Loolu waral waa États-Unis dóor ab sanction waa Zimbabwe. Li yépp kii di Emmerson Mnangagwa moo ko sulli ngir leeral jafe-jafe kom bi réew mi di dund. Wante kii di Nelson Chamisa mi nga xam ne moom lay jonganteel te mu ñàkkoon élection yi ca atum 2018, terewu ko lancé waat programme am ci yile élection. Waaye ñenn ñi jàpp ni amul xam-xam bu mu yoree réew, tax na partem di ñaawlu seen yëngu-yëngu yi ñuy aaye. Kii doon njiitu réew mooy kiy ëppale ay xob ci élection yi, waaye deuxième tour mën na am su fekkee ni am na candidat bu am 50% ci voix yi.
Mu ngoo ko dajatuwaan Anna Rocha, ñu waxtaan guerre bi am diggante Russie ak Ukraine. Métti na lool ndax ay junni junni tonnu céréales lañ daal di yàqate ci benn weer.
Loolee gannaaw ay bombardement yi nga xam ne waa Russie ñu ngi ko doon amal ci ay port yu nekk fële ca Ukraine. En tout cas, loolee le ministre ukrainien bi ñu dénk wàllu infrastructure yi daal di xamle ni ki tey jii, muy ñaawlu kon frappe yi nga xam ne moom la réew Russie daal di songu yeneen réew yi nga xam ne ba tey jamono yi ñu ngi ñàkk lekk. Bombardement yooyu lee kon ñu koy ñaawlu gannaaw ab déggoo bi nga xam ne dafa waroon tax Ukraine daal di exporter li nga xam ne moo tukkee ci production agricole bi, mu daal di ko kon yóbbu bitim réew, loolee ngir ñu mën a assurer lii di sécurité alimentaire bi.
Jaajëf Anna Rocha.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Aywa, bisimilah ci xibaar tàggat Non, du ay kontaan te moo xam da nga doy waar rek.
yaram. Lu tax boo ma gisee di kontaan?
Ni nga duggee fii, xam nga nit ñi mënuñ ñoo xam li ngay def. Mais yow ko doy waar nga.
Waaw, maa ngi noonu, dama doy waar, man dama doy waar, Seydou. Acca.
Bisimilah.
Dañu koy dal di door rek wàllu beach soccer. Beach soccer nag moo di footballu tefes gi. Jàppale nag Fédération sénégalaise bu football ren gi dafa dal di dëxëñ Coupe du Sénégal ci gile discipline guléet nag muy daal di am. Loolu nag nee nañu njeexital la, dana baax loolu ci li nga xamante ne daal moo di beach soccer bi. Ñoo des ak Soda Thiam.
Finale Coupe du Maire la ñuy joué, mu doon opposé équipe.
Soda Thiam, donc le temps que ñu koy jot moom Soda Thiam, moom mi nga xamante ni moo daal di kon bokk waxtaanee mbirum beach soccer boobule ak Coupe du Sénégal bi nga xamante ni dañ ko si daal di dëxëñ ni ki ren gi, solos googule discipline. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Mu di guléet ñuy amal organisation Coupe du Sénégal bu beach soccer. Mu di nag ab jongante goo xamante ni ñëpp ñi ngi ko doom xaarandi, bu ñu sukkandikoo ci manager général équipe nationale bu beach soccer di Ibrahima Ndiaye Chita.
Buñ ne dañu war a am championnat pour que xale yi au moins mun cee gis seen bopp, mais tey ji buñ ñu ci tegalaatee Coupe du Sénégal bi, ñun dañ naa alhamdulilahi rabbil alamin. Championnat bi sax, ça fait depuis 2016 ñu ngi ci, mais Coupe du Sénégal bi nga xam ne c'est pour une première, vraiment, moi je crois que ça va être une réussite. Encore une fois ñu leen di remercier. Ñun li ñu doon jooyte yi ñëw fekk seen nañ ci tey ji, andi utal ñu ay match encore de plus pour que joueurs yi au moins vrai mën a nekk au top.
Mohamed Samb di vice-président commission football spécifique mi nga xam ni dafay assurer intérim bu président Omar Gueye Ndiaye, moom it di ko rafetlu te am yaakaar ni dina amal njëriñ bu baax staff technique équipe nationale bi.
Day coïncider ak année Coupe du monde bi ñu war a fubal Dubaï. Sûrement dana permettre joueurs yi ñu am match yu gën a bari ci seen tànk yi, mais tamit dina permettre, xam naa ni techniciens yi ñu am avantage yu bari pour xool yeneen joueurs yoo xam ni yaakaar nañ dinañ mën a renforcer équipe nationale beach soccer bi. Bii nga xam ne année bii nga xam ne day dem Dubaï fubali Coupe du monde bi, seen mébét mooy jouer au moins la finale de la Coupe du monde.
Loolu nag tax Ibrahima Ndiaye Chita di wax ni mën nañ ci sukkandiku ngir gën a dooleel discipline bile.
Dina gën a ñu permettre encore suñu joueurs yi gën a am compétition. Dina permettre aussi sélectionneur national bi ak staffam ñu gën a xoolaat yeneen i xale, maanaam ñoo xam ne ñii war nañu mun a ñëw commencer di fëgg ci buntu équipe nationale bi.
Coupe du Sénégal beach soccer bi nag dina tàmbali 13 ci weeru sàttumbar ak tour préliminaire yi dooleeku ci championnat bi nga xamante ni moom tàmbali na ba war.
Soda Thiam. Ñu dal di dem ca commune bu Guédé Village, nekk ci département bu Podor. Foofu nag la leen yitteel jamono ji ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu tàggat yaram moo di am ay jumtukaay yi nga xamante ne danañ fa mën a dem di fa dal di tàggatu, maanaam ay infrastructure sportive. Loolu nag ñu ngi ko fësal gannaaw ba ñu doon amal seen final Coupe du Maire. Maire ba sax ci jëmu boppam moo daal di yëkkati yooyu les kaddu, di Oumar Baba Ba. Ñu déglu ko ci micro Mamadou Diagne.
Finale Coupe du Maire la ñuy joué, mu doon opposé équipe Guédé Village ak Wuro Madiou ci suñu commune, muy commune de Guédé Village. Guédé Village moo remporté finale bi. Fête bu rafet la woon, fête bu mag la woon pour jeunesse bi, pour sport ak pour culture département Podor yëpp. Donc 22 communes yëpp, elles étaient représentées. Su finale bi demee nii, mooy la première fois Mu magee ni Cheikh Oumar Anne, loxo mu ngi ci biir, moom moo tax mu mel ni infrastructure yi gis ngeen ko ci final yi. Amuñu stade, ay bâche la ñu doon def. Bi yoon dañu leen ñaan ñu def, dañu def entrée libre. Ñun dinañu jël seen perte en recette en charge, mooy mairie bi moo koy jël en charge. Loolu moo tax ñu ngi ñaan gouvernement bi, ñu ngi ñaan président Macky Sall, ñu ngi ñaan monsieur Amadou Ba, premier ministre et ministre des sports, que année prochaine ñu am stade bu baax, ñu bañ ko jouer ci terrain vague. Commune u Guédé mooy commune bu gën a yaatu ci région de Saint-Louis, mooy commune bu ëpp population après Saint-Louis commune ak Richard Toll. Donc mérité nañu am stade digne de ce nom pour que finale bi dorénavant ñu koy jouer ci stade bu baax. Loolu la ñu ñaan. Yaakaar nañu sax mun nañu am benn ba ñetti stade parce que zone yi dañu sorante vu l'étendue de la commune.
Voilà, bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee basketball ak lii di programme lii di Coupe du Maire bu Dakar. Ñu ngi toll ci huitième de finale gi tey jii nag ci ngoon ca stade Marius Ndiaye, 15h, AS Bopp ak Union Sportive bu Parcelles Assainies. Sixième tour playdown di championnat ñi di xëccu ngir bañ a wàcc. Kon bokk ci wàllu góor ñi, tey ci ngoon ba tey ca foofule ca Marius Ndiaye, 16h45, ASFA dana fa tas ak ASC Thiès, 18h30, Mermoz ak UCAD Sporting Club. Cinquième tour playdown ba tey ci wàllu góor ñi itam dana am geneen jongante foofu la ca stade Lat Dior bu Thiès ci bu 17h jotee, Union Sportive bu Rail dana fa tas ak ñii di waa Sibac. Ñu daal di ko jeexale congrès FIBA bi nga xam te ne daal nañ ko door niki tey ji foofu la ca Manille nekk ci Philippines. Yëf yi nag tey ji la daal di door. Kii di Fédération sénégalaise bu basketball ma nga fa ci teewaayu ki nga xam te ne moo ko daal di jiite di maître Babacar Ndiaye. Jàppale nag congrès bi la ñu xamle moo di danañ am beneen président bu bees ak itam taxawal bureau bu bees. Nee nañ nag lu tolloog 100 fédération ak 60 ñoom nag ña nga bokk ci googule congrès. Ci maanaam lël googu sax nga xam te ni daal ñu ngi koy amal, dañu daal di kon bokk sargal yenn ci ay fédération yi nga xam te ni daal gis nañu ni seen doxalin baax na loolu, maanaam ci période 2019 jàpp 2022.
Mu ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Xibaar yi ci RFM.
Ànd ngeen ci reportage yu bés bi. Xam nga li nga xam ne Cheikh Tidiane muy yow di man kenn mucc ci jébaane xaawi sutura ci réseaux sociaux yi daal, képp ku ci ne foo ne xam nañ ne mën na laa dal. Waral na daal ba ñu jàpp ne jamono jile njaboot yi ak waajur yi ku ci ne war nga cee bàyyi xel. Ñu sax laaj jikko yu baax yi fan la jaar ci doomu sénégalais yi. Leexale Kumba Sanjaan Fay.
Vie privée di lu nit ki moomal boppam, ñu koy fekk léegi ci réseaux sociaux yi. Daa fekk ne bosub keneen la, ku jege ku koy def, ku mu bokkal wala bopp personnalité publique bu ñu xam ni. Jeebaane, weerante, wax ci nit lu ñaaw ngir yàq ko. Lu tax tey société bi egg fii? Sutura, kersa di ay valeurs yi sénégalais yi baaxoo woon, ana fu mu jaax? Amidou Ba moom socio anthropologue la.
Xam na ni ci réseaux sociaux yi mun na am anonymat, amoon anonymat bi mun na ko may la possibilité mu wax ce qu'il pense, mu wax ce qu'il veut. Donc ce qui fait que intuitivement day mel ni moom mu ngi se rendre justice. Donc moo tax tey gars yi dem ci réseaux sociaux yi pour def déballage yi.
Def di géej gi mënees ñu ko téye ak yoxo ngir wax ni du mën a nekk fii ci Sénégal. Nguur gi censuré, maanaam bañ a jàllale yenn kàddu yu ñaaw yu nit di yàq moromam ci réseaux sociaux yi. Xanaa kay réguler sax te loolee du yomb. Abdoulaye Ly ingénieur informaticien la, xam-xamam màcc jëm ci internet ak liñ ciy fësal.
Dina jafe trop pour état bi censurer wala mu réguler li nga xamante ni moom mooy réseau social yi. Dafa di ay jumtukaay yi nga xamante ni du ñu ñoo ko moom, yeneen réew ñoom ñoo ko defar pour mettre ko à notre disposition, parce que balaa ngay mën a censurer wala réguler mbir, day fekk mbir moomu nga am ci contrôle, pour ce qui n'est pas suñu cas jëm ci wàllum Facebook beeg li nga xamante ni moom mooy Instagram ak Twitter. Léegi nag am na yeneen alternative yi nga xamante ni nguur gi mën na ko jëfandikoo jéem a réguler, c'est-à-dire dañuy teg li nga xamante ni mooy politique bu leer ba pare strict. Da ngay élaborer ay règles ak ay politique yi nga xam ne ay contenu yu leer naññ moo ci nekk, yu tere saaga, harcèlement, lu mel ni diffamation et cetera. Yooyu boo ko tegee ba pare, nga teg lu ñuy wax modération active, maanaam da ngay recruter ay nit yi nga xamante ni ñoom loolu rek mooy seen liggéey.
Waaye laata boobee dañu war a njëkkee ci sensibiliser, maanaam xamal askan wi lu baax ak lu bon la mën a jàll ci réseaux sociaux yi ak lees de moytu.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kawteef ci L'Observateur: ñaari alkaati di agent yu GIGN ñoom la ñu jàpp ak ay faux billets yu toll ci 2 milliards. Ñett la ñu, waaye kenn ki L'Observateur nee nañu ab civil la. Brigade de recherche bu Saly Portudal moo leen feeñal. Ñaari agent yu GIGN yi nee nañu ñoo ngi bokk ci garde rapproché bu autorité bu mag ci état bi. Teg nañu leen loxo di leen toppee tuumay association malfaiteur ak trafic ay faux billets. Faux billets yi ñu fekk ci ñoom ñu koy trafic, ay billets dollar lañu, ñu duy ko ci walis ba mu fees dell. Bi leen gendarme yi bettee ak seeni faux billets, L'Observateur nee nañu ci la ñu dawee, bàyyi fa seeni wata, bàyyi fa seeni fetal, bàyyi fa seeni carte professionnelle. Ci carte professionnelle yooyu sax ci la ñu sukkandiku ba xam ne ay éléments yu GIGN lañu. Ni éléments yu section recherche yu Saly yi def ba xam li ñu doon def ak nañu def ba jàpp leen, loolee lépp L'Observateur xëy na ci dikk ak ñun. Réew mi Quotidien xëy dikk ak ñun ci coow lu rëy li am jamono ji ci biir conseil des notables lébu du Grand Cap-Vert. Mbiri accusation escroquerie ci wàllu suuf, journal bi nee nañu moo fa jaar. Benn doomu Baye Niass bu jigéen mooy tuumal grand saltige Maodo Ngom ak escroquerie. Moom Maodo Ngom, Réew mi Quotidien nee nañu donte jaraaf Youssou Ndoye sowe ne ko, waaye taxul mu génn ci mball gi, ndax grand jaraaf di Mamadou Diop Thioune mi ngi ci tànk ngir plainte ko ci kanamu yoon. Yoon di justice mi doon enquête ci giru bi daanu woon ci immeuble R+4 bu ñu dëkkee ca Wakam ba juróomi doomi aadama jële woon cee gaañu-gaañu, matériel yu bari yàqu woon ca. Libération nee nañu enquête ba lépp ci ndoddal Eiffage la ko teg, ndax moom entreprise bi di Eiffage yoroon liggéey yi jëm ci hôpital bu Wakam, calculam yu bon moo tax mu naroon na faati bakkan ca Wakam. Ñu romb Wakam taañaañal ba Touba, xooli lu yéeme te ñaaw li ñu Le Quotidien nañu moom dafay samba buy def ca système d'évacuation des eaux ba fa nekk. Tiwo ya fa waa ONAS, Office national de l'assainissement, def ngir muy évacuer ndoxum taw mi ba ay inondation du am ca dëkk ba, ñu tuddee leen ay flexible. Flexible yooyu la ay nit dem daggate ko ngir saboté ko. Pedre Si mi directeur exploitation maintenance ci Office national assainissement di leeral ci biir L'Observateur li xew. Li xew nee na foofee ca Touba ci buntu mairie ba, li ñu seetlu mooy nawet bu nekk day taa di inondé ba dagg yoon. ONAS yóbbu fa ab moto pompe bu 1500 mètres cube heure, defal ko fa ay tiwo yu toll ci 2 kilomètres, nga xam ne heure bu tawee ndox du taa, du taxawaalu ci buntu mairie ba, lépp lay pompe ngacc ko sànn ci àll ba. Am ay yàqkat yu dem daggate tiwo ya, mu nar a juraat nag yeneeni jafe-jafe, rawatina ci jamonoy màggal gi. Ci waataayu màggal gi ci la ab délégation bu coalition Yewwi Askan Wi demoon démb seeti xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Vox Populi nañu ñëwoon ca délégation ba, ba ñu gisee ak sëriñ bi yegge nañu ko kaabu Ousmane Sonko ak situation bi muy dund. Journal bi nañu ci la sëriñ bi yëkkatee boyitob tàndarma ñaan ci jox leen, ne leen yót leen ko Ousmane Sonko te ngeen nekkoon na dakkal grève de faim bi muy def. Le Témoin nañu xalifa général des mourides bi muy dalal démb délégation bu Yewwi Askan Wi yóbbante ne leen ci Ousmane Sonko, nee na leen nañu ko wax mu dakkal xiifal gi muy def. Yëkkati na tàndarma jox leen ngir ñu jox ko ko, wax na leen it ne dina def li ko war ngir li tege ci kaw mën a teggeeku. Le Témoin teg ci di ñu xamal ne moom sëriñ bi xamal na délégation ba it ne mënuta weñ loxo président de la République. Les Échos bind ne Sëriñ Mountakha jox na Ousmane Sonko ndigalul mu bàyyi xiifal bi. La Tribune di laaj ndax bu Ousmane Sonko jëfee ndigal ko Sëriñ Mountakha jox, Macky Sall moom it dana def noone. Moom journal Tribune mi xëy di laaj lu ni mel, teg na ci di laaj ndax yóbbante bu xalifa bi dana yegg ci Ousmane Sonko. Tàndarma ji ñu ne dafa bokk ci yóbbante ba, L'Observateur mi ngi ñuy leeralal na mu demee. Ubbil yéenekaay bi, leader yu Yewwi Askan Wi newoon ca délégation ba ñoo ñaan sëriñ bi mu jox leen loo xam ne danañu ko mën a teg ci loxoy Ousmane Sonko, lu ñu ko mën a convaincre ba mu arrêté grève de la faim bi. Ci la ñu ne nañu wuti biteelum ndox jox ko Sëriñ Mountakha mu ñaanal leen ci ñu yót Ousmane Sonko. Ginnaaw bi ci lañ indi tàndarma jox ko sëriñ bi mu ñaan ci ngir ñu dem joxi ko Sonko. Ñoom it ñoo ñaan sëriñ bi ne dañoo bëgg a filmer yëf yi wan ko Ousmane Sonko ngir mu gisal ko boppam. Maïmouna Bousso ma woon ca délégation ba, L'Observateur ne nañu moo filmer yëf yi ak téléphone portable am. Pétition bi fi 142 signé woon ngir doon ca sàkku ci président Macky Sall mu libéré Ousmane Sonko, ñi ko def, porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana tontu na leen. Ci xët mu njëkku lii Quotidien, Abdou Karim Fofana ma ngi fay xamle ne ñi def pétition bi dañoo violé ba seen xol sedd li ñu naan séparation des pouvoirs. Source A bind ne 142 personnalité yi def seen pétition, Abdou Karim Fofana wax na leen seen gën gi nopp. Ci la Sénégal, ministre Yoro Dia di fa wax ne li dommage moo di boroom xel mu mel ne Felwine Sarr xëy xëy rek bëgg a soppeeku, bëgg a doon ab nervi intellectuel.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Du Nouveau Sénégal.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu yegg sag yéen ci gis-gis bu dee suñu ñaari gan yi ñu ngi ci ligne bi, Abdou Samad Diouf ak Pape Bouba Badiane. Abdou Samad Diouf, Pape Bouba Badiane, yaa ngi ci ligne bi.
Oui, ñu ngi ci ligne bi.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, jërëjëf ci li ngeen fi yegsee. Dañ ko tàmbaleek Abdou Samad Diouf di coordonnateur bu plateforme acteurs yi xeex lépp jëm ci mbënn mi. Abdou Samad, jamono jile taw na fan yi nag, ci jamono ji ndax ragaloo leen li xewaat daaw wala sax at yi weesu daal di am, wala ndax yéen ci terrain bi pour xool fee fi toll?
Waaw Seydou, maa ngi lay nuyu di la wax Arceli.
Jam tan ni, machallah.
Galle ma o?
Jam tan galle no waɗi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Donc di am solo di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi ngeen di def. Aussi ak tolluwaay bi nga xam ne foofu la ñu toll ci réew mi ci wàllu inondation. Donc c'est vrai, comme ni nga ko expliqué, taw yi nga xam ne weesu na. Donc bi ñu xoolee situation bi au niveau national, suñu répondants yi nekk partout, gis nañu ne fi ñu toll ne xel dalaguñ na. Xëy na boo xoolee peut-être du ñàkk am na ay zones yoo xam ne nag du ñàkk ndox ma nga fa, mais bu ñuy xool situation, ñun dañuy def situation globale, xool li ëpp ci mbir mi, fan lan moo ci gën a baax ak li ci doy, li ci bon. Donc mais bi ñu xoolee, xool li xew Kaolack, xool li xew aussi au niveau de la région de Dakar, gis nañu pour l'instant maanaam dal dal amagum na. Ndax boo xoolee nawet bu amaan ci at yi ñu wees, li gars yi di wax, bu xiinaan rek dëkk bi day taa. Mais waxatuma la nag ren li ñu gisagum ci taw yi nga xam ne weesu na, gis nañu vraiment ay jéego yoo xam ne nag wax dëgg moo neex Yàlla, pour l'instant mën nañu wax ni lii xel dalagum na ci, parce que am na ay projets yoo xam ne tey mi ngi nekk en cours d'exécution. Mooy xam mun naa jël exemple commune bu mel ni Diamaguène Sicap Mbao, nga xam ne tey PIS 2 bi, Pikine irrégulier sud, mi ngi fi am ay projet assainissement ak ay bassin. Gis tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañu ko ba nga xam ne bii nawet bi ñëwee, jël nañu ay matuwaay yi ñu war a jël. Parce que tey damay wax ni inondation, ñun acteurs yi, taxawaay bi ñu ci am mooy di teel a maanaam jóg, maanaam wax ak autorités yi. Boo xoolee le ministre chargé des inondations, ci opération waajal nawet bi, dem nañ partout au niveau national def visite du terrain, xool situation bi. Mais boo xoolee ci yenn gox goxaat yi, dañoo def ay drainage avec la DPGI ak ONAS ak des tractopelles, yoon yi nga xam ne dañu gis ni fii kat bu ñu ko defee ay.
Issa moom sax, Issakha Diop sànq woo naa ko ba sonn, waaye xam naa mujjul antu, xam naa dafa am ci mu nekkoon. Waaw, woo naa ko ba sonn.
Waaw, xam naa dafa nekk ci liggéey bi. Mais ci li nga xam ne def nañu ko muy opération waajal nawet, parce que xam nga nawet dafay am ñetti mbir la: phase avant ak nu mu tëddi, court terme la, moyen terme ak long terme. Fi ñu toll ci waajal nawet bi, li ñu jot a def ren, gis nañu wax dëgg moo neex Yàlla résultat pour l'instant même, wax dëgg moo neex Yàlla. Ndax boo xoolee tey fu mel ni Diamaguène Sicap Mbao, boo demee Talimam Diarra, nga dem au niveau de Sam-Sam 3, Calassens, nga xam ne dañ fa daan teg électropompe pendant des années. Mais cette année dañoo def ay raccordement yóbbu ko ci bassin Nasrullah bi, ba taw bi mu ñëwee dafa dem, ndox mi dafa demal boppam, kenn amul jafe-jafe.
Kon foofu taawul, kon foofu taawul jamono ji, amul dara.
Non, pour l'instant moom gisuma fa lu ñu mën a taxaw wax ne lii kat maanaam jur na loraange ci askan bi. Parce que man su may wax, askan bi ñu ngi may déglu, te man ak askan bi ñoom ñoo ma jël, wóolu ma, ne ma yow yaa ñu nekkal ki nga xam ne yaay wax suñu diggante ak nguur gi. Kon bu ñu gisee loo xam ne wax dëgg moo neex Yàlla, nañ ñu xamee woon.
Kon yow jamono ji ci capital bi gisagoo fenn fu taa wala fenn foo xam daal askan sonn nañu?
Xam nga ku doon ja heure bii daaw ñu ngi wax problème zone de captage. Ren pour l'instant déggaguloo coow zone de captage. Ñu ngi doon coow ay jamono ay Kër Massar, ay Camille Basse ak yeneen zone. Boo xoolee ren, pour le moment déggaguloo coow am fa. C'est vrai que quantité pluviométrique bi ñu doon am ci ay at yi wees amaguñu ko, mais moo tax ma ne mënaguñu garanti à 100 % mais xëy na lay am ëllëg lii la. Mais li ñu mën a waxagum fi ñu toll, mën nañ wax ne kat boo demee tey Ndiago Baar, nga xam ne tey dafa nekkoon zone boo xam ne problématique dëgg moo fa doon am. ONAS jël ko en charge, def fa benn conduite, teg fa benn électropompe boo xam ne 400 mètres cubes par heure la. Donc loolu dañ koy saluer. Boo demee ci diggante terre bi muy Sam-Sam 3 bi ñuy wax arrêt ferraille, nga xool tey APIX ak SENTER teg fa benn électropompe de 380, def reprofilage, indi ay def ay drainage. Dama yaakaar ne loolu ñu def la def maanaam ci taw yi jot a gis nañu résultat. Ànd ci aussi ak le sous-préfet de l'arrondissement de Thiaroye.
Maa ñëwaat léeg-léeg ci yow Abdou Samad Diouf ngir waxaat li nga xam moom la ñu nekk ci def jamono jëlee. Ma ñëw ci Pape Bouba Badiane, vice coordinateur collectif zéro inondation. Dégg nga li nga xam ne moom la Abdou Samad Diouf wax, zéro inondation, ndax yow jamono ji Sénégal toll na fa, maanaam amul benn quartier boo xam ne gis nañu mbënn mi am na fa?
Waaw, salaamaaleykum. Nuyu maa ngi nuyu.
Jërëjëf.
Nuyuwaat mon frère Abdou Samad. Waaw, di wax ne situation bi fu mu toll nii dañuy sant Yàlla, parce que ku xam Kër Massar xam ne y a par exemple 3 ans ci ginnaaw jëm les années précédentes, situation doon na métti lool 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 lool. Chaque fois dañuy gis autorités yi baagante fii, sous préfet ñëw tey, gannaaw suba préfet ñëw, gannaaw saa suba le maire ñëw, ànd ak le maire, le ministre dugg di génn. Mais dañoo xamoon ne vraiment ça c'était pas ça qui pouvait régler notre problème. Donc raison pour laquelle la population s'était vraiment organisée pour créer, mettre en place ce collectif là. Ñu xeex vraiment ba yaakaar naa ki nga xam ne mooy njiitu réew mi wuyu ñu ci li nga xam ne loolu lañ bëggoon. Bu mu ñëw aussi, yaakaar naa il a pris donc des mesures par rapport donc à nos préoccupations pour fexe nu ñu régler situation. Donc mu nekkoon ay mesures d'urgence yoo xam ne tegoon na ko, mooy lan? Defar ay bassin au niveau de Camille Basse, l'unité 3 à l'unité 9, pour vraiment mu mën a permettre à la population, ndox yi daan taa seen buntu kër yi, daan dugg seen kër yi, nangu kër yi ba ñu bëri di toxu, ndox yooyu ñu mën ko drainer vers la forêt de Mbao. Donc loolu mooy yi nga xam ne moom la ñu njëkkoon teg. Bu amoon encore te ñuy xaar peut-être projet phase kii bi, phase 3 bi si je ne me trompe pas, sama phase 2 bi, je ne sais plus, boo xam ne aussi waroon na ñëw aussi pour defar suñu canalisation ak yooyu. Mais ba ni may wax yow nii, ba nii sama koñ bi ma taxoon fii léegi, machine yaa ngi nii, gars yi ñu ngi liggéey, ils sont en train de creuser, di mettre donc les tuyaux pour assainissement yi. Te bu ñu paree assainissement yooyu aussi, ils ont prévu donc pour jël mbedd yu bëri, moo xam mbedd yi jëm si jàkka ja wala mbedd yoo xam ne day jëm si bassin bi yëpp, dañ koy pavé ak les artères principales nga xam ne bu tawee ndox bi mën a drainer.
Kon daal ren am nañ yaakaar ne loraange du am, loraange du am.
Non, ren am nañu yaakaar, wax dëgg Yàlla, du ma ne loraange du am, ndax comme ni ko Abdou waxee léegi, taw bi métteegul.
Métteegul nag.
Comme taw, waaw.
Te des na aussi, des na lu bari.
Daaw tawoon na fi taw boo xam ne teg la 3 jours ou bien 4 jours di ko taw, taw yu métti fii fépp a fesoon, muy sama buntu kër ak fépp, on était tous inondés. Mais ren tawagul taw bu métti boo xam ne mën na ci taxaw di am lu leer luy wax ne mën ko ci jauger. Donc mais ba nit ñi ma wax yow ñu ngi sant Yàlla. Te am nañu yaakaar aussi bu liggéey bi avancé dëgg-dëgg comme ni ñu ko yaakaaree, bu tawee xëy na peut-être si xaw a impacté wu tuuti peut-être mooy les points bas. Points bas yi, te point bas yi li koy waral souvent mooy comme des fois nit ñi bu ñu sonnee ci inondation yi, ku nekk jël gravats ci buntu kër pour sauver ta maison.
Rawatina ci biir banlieue bi surtout.
Ci biir banlieue bi. Waaw. Ku nekk xam ne gravat baaxul, mais nag des fois nag nit ñi dañuy dem ba dañu am choix.
Waaw, Abdou Samad Diouf nag, li ma wax sànq, ndax man xam naa bu baax banlieue bi, sànq nee nga ay sam-sam biir Yëmbal, daanaka bu taw Musaa ñëw moom ñooñu duñu mucc de. Boo ma nee nag ren gisu ko fa dara, loolu dina ma xaw a jaaxal, waaye nag loolu ñaan Yàlla.
Ay homme de terrain lañ. Te duñu toog fi ñu toog di wax suñuy wax. Ku ñu xam xam ñu ci terrain bi. Te li ñuy wax nii, je prends le lu mu tëddi la population en témoin. Parce que tamit nit booy wax da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax. Parce que ñun ak état dañoo nekk benn, dañoo nekk dans une dynamique unitaire. Si les choses ne marchent pas, ñun dañu taxaw, yàgg a taxaw, doon taxaw, ñun ñuy dégg, ñuy interpeller, di yuuxu, di wax. Kon bu ñu demee ba gis loolu am lu ci nekk ci ay jéego yoo xam ne mi ngi ci tànk di saafara, waxuñu nag ne lépp yemb na. Parce que nit buy wax da ngay wax rek sa aqulaay taala, parce que kulul xaq walaw kaana muuran. Waxal dëgg te Yàlla rek tax. Bu benn pression tax ci àdduna nga wax loo xam ne ëllëg bu ëllëg dara xewee danañ la xeeb. Te man du ma wax lu muy xeeb, parce que dama ne la première réponse elle est communautaire en gestion des risques et de catastrophes. Ñun ñoo nekk ak askan bi. Su jafe-jafe amee, avant état di ñëw, ñun ñooy njëkk a jóg, ñun ñooy teg moto pompe yi, ñooy def drainage yi, ñooy def travail manuel bi. Ñun bu jafe-jafe amee ñooy yuuxu. Kon dañu am intérêt su dëgg nekkee ne lu ñu gis ne mu nekk jafe-jafe, yaakaar naa ñun ñoo war a njëkk a yuuxu wax dëgg pour ñu war a dégg dégg ñu. Su fekkee nag ne gis nañu ay jéego yoo xam ne teg nañ ko, te ñun ñu nekk ci en parfaite collaboration, di ci joxe suñu xalaat, di ci ànd ak ñoom, war nañ mën a wax ne ah, lii kat wax dëgg moo neex Yàlla niiru ne maanaam li muy xeeñ neex na. Waxuñu nag ne lépp réglé na, parce que tey, quoi qu'on puisse dire, l'État a fait des efforts, mais y a le problème est toujours à une part. Boo demee tey, inondation mi ngi commencé di transiter. Bu njëkk dañ daan wax ay Gounass, daan wax yeneen zone. Tey ñooñu déggatoo leen ñu wax ci inondation. Tey fii à Diamaguène Sicap Mbao, mun naa wax ne le problème à 80 %.
Gunaas moom xam naa dara, Gunaas moom doy na war lool ay jamono.
Waaw, ay jamono, voilà. Donc xam nga tey comme ni nga taxawee ne amoon na ay jamono doy na waar, tey nga taxaw ne am na ay jéego. Ñun aussi foofu la ñu toll, am ngoru taxaw ne wax dëgg moo neex, lii am na. Parce que boo xoolee avant l'hivernage, dañoo def opération waajal nawet ci comité national de lutte contre les inondations bi ñu def ak le ministre Serigne Mbaye Thiam ak le ministre Issakha Diop. Problème yi am yëpp ci yenn zones yi, dañoo taxaw wax leen ne lii ak lii ak lii la ñu jàpp ne moom moo ko mën a saafara. Ñoom aussi tamit, wax dëgg moo neex Yàlla, ñu jël acteurs yi, renforcer leen sur des moyens, mooy les petites motopompes, le travail manuel, comme li ñuy wax ay brouettes, utal ñu aussi tamit li nga xam ne lépp loo xam ne matuwaay la pour ñu mën a sóobu dem sur le terrain. Tey li ma mën a wax tey, boo demee ci bassin Nasrullah, heure bi daaw bassin bi nekkutoon bassin versant, mais tey bassin bi daanaka ak 99 % pare na ba ndox mi ñu ngi koy versé muy dem géej. Tey boo gisee au niveau de Calasanz, muy diggante Sam-Sam 3 dem Nasrullah, Calasanz dañ fa def ay raccordement, APIX def ay raccordement ba ndox mi bi mu tawee biir taw bu métti bi, ndox mi dafa ñëw rek à la minute.
Mu ngoog, Abdou Samad, waaw.
Waaw, laisse-moi terminer.
Waaw, dafa temps bi waxtu wee ñu xaw a xoj te foo boo bañ tam waxaat tuuti, waaw.
Voilà, très bien. La situation à Touba ci rek lañ bëggoon wax pour une minute. Dañu gis ne tey li nga xam ne mooy inondation, ñun ñëpp suñu mbiru bopp la. Ba yéen ñi nga xam ne tey yéen a ngi ciy def benn waxtaan pour lan solution mën a am. Te yaakaar naa bu fekkee ne nit ñaa ngi jóg di ut ay saafara pour lu mën a defar loolu, dama yaakaar ne ku ci nekk rek war nga ci mën a am de bonne foi, jàpp ci liggéey bi. Mais.
Li fa am doy na waar nag, loolu moom vraiment sabotage dëgg la.
Sabotage dëgg la. Loolu vraiment dafa nekk loo xam ne état bi daf ci war a jël ay matuwaayam. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def, ñu ubbi ci enquête ba xam ñan la ñu.
Doy na waar loolu, du yëfu nit, du yëfu nit.
Leçon, parce que vraiment loolu nekkul lu baax ci Parce que ñun dañoo war a nekk ensemble pour mën a régler le problème des inondations.
Mu ngoog. Abdou Samad Pa Bouba Badiane, dégg nga li kii wax ci mbiru Touba, lu doy waar la quand même, bu ñi di defar, ñi di yàq, loo xam ne vraiment dañ koy ñaaw lu baax a baax, te ñoo ngi taxaw naan faw ñu liggéey ci daal jamono joo xamante ne ñu ngi waajal magal Touba, ñu bëgg zéro inondation, ñuy defar, ñi di yàq. Loolu tamit lu ci xalaat, ndax doyul waar?
Waaw, Seydou Nourou, ma di nuyuwaat rek di wax ne par exemple tey ci mbiru Touba, vraiment ça fait mal quoi, bu ma déggee lu mel ni ñu ne Touba la xewee. Parce que wax Touba, wax la ville sainte, wax Touba surtout xam ne par exemple ñu ngi jëm ci ay magal Touba. Donc bu ñu jëmee ci ay magal Touba, yaakaar naa képp ku participé wul, lépp lu war a éradiquer, lépp lu war a defar Touba ba ndox bi mën a
jóge foofu Jaar dem quand même.
mën a waaw. Waaw, ba ndox mën a jaar dem. Je crois que donc waroo si jéem leneen.
Lu doy waar la.
Waroo si jéem leneen. Donc ñi nga xam ne ñoo koy def, xaw ma ñan la ak lu leen si tax a
Ak lu leen si jublu, waaw.
Jublu ko def. Mais je crois que ils méritent donc tous vraiment d'être sanctionnés. Ak ku mënti doon nag, ils méritent d'être sanctionnés. Parce que yaakaar naa Touba même mérité wul loolu waxtu bi ñu toll nii.
Quand même.
Bu setalul Touba, fexe ba ñu dindi ndox mi, màggal jëm ci màggal gi, waroo yàq leen.
Dëgg yàlla, te ñuy waajal lu am solo, ñu fay waajal tam lu am solo. Mu ngoog, jaajëf, jaajëf Abdou Samad Diouf ak Pape Bouba Badiane, jaa ngeen jëf. Jaajëf mbokk yi, jaajëf Lamine Sow ak Abdoulaye Diop ak Yacine Pouye ci machine beeg digital bi.